Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa ashaabihi wa xayri xadiimihi wa ummatihi ajma'iin. Subhaanaka allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal aliimul hakiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw bu ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala,
Ak dégloo. Ak dégloo.
Ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di njëkk a dogal ngant mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi, gannaaw bu ñu leen siyaara ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci seen kanam. Dañ cee jot ndigal léegi, te ndigal li jóge foo xam ne sañu ñoo gàntal rek moo waral yëkkati kàddu yi, waaye ñu ngi koy jéggalu bu baax. Ñuy jiital ci nuyoo bi kilifa barab bi, ki nga xam ne moo teew ci jataay bi, kilifa jataay bi di Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Ilimaan. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko ndimbal, dolli ko dëgëral, dolli ko kàttanal, mu yàgg taxaw ci ginnaaw njaboot gi, yàgg leen a jiite bu baax a baax. Ñu yëkkati ay kàddu ci turu Sëriñ Seexuna mii toog, nga xam ne moom la Sëriñ Moodu yebal, moom it mu jox ñu kàddoom ci turu Sëriñ Moodu. Kon mën nañoo wax ne ci turu Sëriñ Moodu la ñuy yëkkatee kàddu yi. Kàddu yi nag kàddu yi cant lay doon, yoo xam ne dinaa lott lool ci leeral ko nañ ma ko waxee, ndax sëriñ bi bi may digal kàddu yi rek, mbégte ak lii ñu ko defal rëy gu mu rëy ci moom, daanaka moom rek munta leeral nam bëgg ñu sante noonu. Loolu tegtal lay doon ci ne kon xëy na feeñal yéene lay doon rek, waaye leeral kàddu yi nañ ma ko joxee dina jafe, dina jafe lool. Li jiitu ci kàddu yi nag mooy sant soxna moomi mi nga xam ne moom mooy njiital daara ji. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, ndax soxna moomi jël na kàddu léegi di ko leeral ci ëttub sëriñ bi la yaroo. Mi ngi yaroo Arafa, fa la jàngee, Sëriñ Ousmane mii di sëriñam doon ko jàngal. Man ak moom bokkoon nañ fa doon jàng. Maa ngi koy siyaar bu baax moom Sëriñ Ousmane, di ko jéggalu kàddu yi, ndax jataay bi man samay sëriñ ñoo fi nekk, ndax Sëriñ Ousmane moomu moo ma dalal, Sëriñ Cheikh Abdou mii ma àndal moo ma àggaleel sama alquranul karim. Kon ci kanamu samay sëriñ laay waxee, maa ngi leen di jéggalu bu baax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant soxna moom bu baax ci jataay bi, rëy gu mu rëy ci moom. Rëy gu mu rëy ci moom moo waral ci suba xëy si na fi dellu jox ñu ndigal nañu nañ ñëw teewal ko bañ yëkkati jataay bi ñu soog a dellu. Loolu moo waral ñu toog fii ba léegi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Muy wax ne soxna moom mi melokaan wi mu mel ci ak njàmbaar ak tegu ci aw yoon ba muy nekk ca moom ba nii, melokaan woowu rek moo ne ci moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di tanwiih nag bu baax effort yi nga xam ne mi ngi koy def ci yar xale yi ak jàngal leen, ndax ku ne xam na ni yor daara yombut. Mbokki góor ñi nga xam ne yor nañ daara xam nañ coono yi ci nekk. Kon jigéen ak ni ko Yàlla bindee, bu yoree daara depuis 2015 ba tey, jàngal ay xale yu bari bari bañ mokkal, loolu tegtal la ci yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag, sëriñ bi bi mu ñëwee lool rek moo ko yëkkati woon, ndax fekkoon na fi ñu baax, waaye nag la wuutale sëriñ bi, liggéeyub sëriñ bi ak liggéeyub gaa yi, yeneen gaa yi, mooy sëriñ bi léppam da ko tegoon ci passeef, mooy alhimma di nga xam ne moom la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digaloon ne ko na nga yar ci loolu, ni ko Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nettale, muy rabbi asxaabaka bil himma. Kon mën nañu wax ne soxna moom liggéey bépp ci himma jooju rek la tegoo.
Kon nag ñi sëñ bi mi ngi leen sant bu baax, di soññ nag xale yi nga xam ne ñoom ñoo fiy jàngee, ñu xam ne masuuliye bu rëy teg na ci seen ndodd. Ndax soxna moom lim man mooy gunge leen ci alxuraan ba mu ne ci yéen, mu teg leen ci aw yoon. La ca des ci responsabilité nag ci gàddu alxuraan jooju ak jéem koo sàmm, loola ci seen kaw la tegu. Ngeen xam ne lu riis la soxna moom def ci yéen, lu am xiima, lu am valeur lool, loo xam ne ku bëgg a koo xam ne tey loolu mi ngi ci yow nga ne ci di ci xëy, mën nañ laa boole ci ñi donn ash-Shaykhul Xadim. Ndax sëriñ bi wax na ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Kon ku ne ci alquran di ko liggéey ak ne ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi ci loolu la saxal ne ak dondam ci loolu la nekk. Kon ku ci nekk mën nañu wax ne yow yaay ki donn sëriñ bi ci dëgg-dëgg. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen soññ ci Rawatina nag Soxna moom yi nga xam ne mi ngi koy def ci jigéen, ndax dañuy wax ne lépp loo bëgg mu sax na nga ko def ci ndaw, waaye nag rawatina ci jigéen.
Ak dégloo. Déglu leen ngir Yàlla.
Ndax képp koo gis rek école bi mu njëkk a jaar mooy jigéen. Ni ko shaa'ir ba waxee wax ne al ummu madrasatun isa a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Leneen li ci topp te ci lay daanelee sama kàddu mooy dégg ngeen léegi gone yi doon wax, ñi ngi junju ne biñ ko laajee fu daara ji nekk, moom nee na daanaka daara ji mënagut a am adresse, amaguñ fuñ mën a nekk fu sax. Loolu nag comme ci kàddu kilifa laay waxee, maa ngi yëkkati sama kàddu di ko aj ci kàddoom, di wax ne ku bëgg a liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala, ab bunta ngi noonu boo xam ne ko ca def sa alal doo ko réccu. Ndax suñu borom moo digle ci alquranul karim, aaya bi répété nañ ko ay yoon ci biir jataay bi, alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur. Wax ci ay bërëb yu bëree bëri yoo xam ne ma ngi fay digle infaq, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Kon ku bëgg a liggéey ab bunta ngi nii boo xam ne loo ca def suñu borom nee na commerce la moo xam ne du am pertement mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni amul benn bis boo xam ne dina ñëw lu may ñaari malaayika dinañ wàcc, kenn ki di wax ne allahumma a'ti munfiqan xalafan, Yàlla na nga jox ki nga xam ne mi ngi dépensé alalam ci yoonu Yàlla, na nga ko jox lu wuutu lam joxe. Keneen ki di wax ne allahumma a'ti mumsikan talafan, ki tee alalam bañ koo joxe nag alal jooju Yàlla na sànk, te ñaanuk ay malaayika moom suñu borom du ko delloo. Wax fa neen ne Yàlla day wax suñu borom subhanahu wa taala day wax ne anfiq yabna aadam unfiq, joxeel manit ma jox la. Dégg nga loolu al imaamu Nawawi day wax ne mooy dëppoog li suñu borom wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, kilifa diine yi ak ñi nga xam ne suñu borom dénk na leen alalu àdduna, ñu xam ne amut lu gën a farata ci ñoom jamono ji mooy fexe ba daara ji am bërëb. Ndax daara joo xam ne depuis 2015 mi ngi dox, mokkalal ay gëno yu bari te ba léegi mënut a am fu mu nekk, loolu gàcca la ci koo xam ne mën ngaa fexe ba daara ji am bërëb. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo ndax defuñ seen alal lu gën a farata lii ñu nekk nii. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, nañ ma ko déeyee woon mënuma ko leerale noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di sàkku ñaan ci yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaanal aussi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu borom yàggal ka fi, di ñaanal aussi soxna Moomi Mbàkke borom daara ji, nekk ku jara ñaanal nag. Soxna Moomi nit ku baax, nit ku yaru, nit ku bëgg alxuraan, te réccuwuñ benn yoon nag lu ñu ko doon xamee. Soxna Moomi, parents d'élèves yi kontaan nañ lool sax, di la ñaanal Yàlla suñu boroom mu defal la tawféexi àdduna ak tawféexi àllaaxira. Yàlla suñu boroom mën na ko, Yàlla na ko def. Mais nag dafa am loo xam ne si daf ñoo ñor trop sax. Sànq ba tey mbokk yi ñu ngi koy wax, moo di lan? Màkkaan boo xam ne si Xale yi dinañ fa mën a jànge. Comme ni ñu ko waxee rek, loolu nekkul loo xam ne si soxna moom mi moo ko moom, wante élèves yi ñoo ko moom, parents d'élèves yi ñoo ko moom, waa Touba gee ko moom, Sénégal gi yépp a ko moom, mais mën nañu wax aussi àdduna bi yépp ko moom. Kon ñi ngi sàkku si képp ku ko man wala ku gis koo xam ne si man na ko, mu sàkk ko ñaanal ñu ko, bu ko defee mu jàppale ñu, ñu am daara joo xam ne sii nii duutuñu luye, parce que location bi dafa metti trop sax. Depuis 2015 ba tey soxna Momy nekkul na benn barab rek lay yem. Parfois mën na nekk fenn location bi cher, mu dawal ay 2 mois 3 mois, borom kër ga ñëw daan na ko man kat dama kaa soxla, day obligé waat génn wuti waat feneen. Xam nga loolu dafa metti, te mbooloo mooy doole. Bu ñu ko bëggee comme sëñ bi nu mu ko waxee, waxuma la déwén de, wante dans 2 mois 3 mois yàlla xam na ne mën nañoo am daara. Man nag dafa am benn méthode bu ma bëggoon, comme dañu sàkku 20 personnes, 20 góor ak 10 jigéen, maanaam 20 personnes, 20 góor ñi ku nekk day jaayante fukki nit, maanaam juróom-ñeenti nit ak moom muy fukk. Bu ko defee ñooñu ku nekk jaayante 10 000. Jigéen ñi aussi fukki jigéen ñi, jigéen gu nekk jaayante juróom-ñeenti jigéen ak moom muy fukk, ku nekk daal di jaayante 5000. Ñu commencé foofu noonu. Bu ma nee yokk li mu 20 baax na, bu ma nee yokk li mu 10 aussi baax na. Te jàpp naa ne ñi bëgg soxna Momy, ñi xam soxna Momy ëpp na 20 góor, ëpp na 10 jigéen. Man góor ñi jaayante naa kenn, dinaa jaayante juróom-ñeenti nit ñoo xam si ak man muy fukk, ku nekk dina joxe dimi incha allah. Keneen koo xam ne si aussi mën na jaayante fukki juróom-ñeenti góor ak moom muy fukki góor, ku nekk jaayante 10 000 baax na. Jigéen ñi aussi ku nekk bu mënee jaayante juróom-ñeenti jigéen ak moom muy fukki jigéen, ku nekk jaayante 5000 baax na. Ñu commencé ko foofu. Buñ ko defee incha allah balaa déwén soxna Momy dina am màkkaan boo xam ne si duutuñu luye, duutuñu déplacé wu. Ñi ngi ñaanal ñëpp nag, di jéggulu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi fi teew yëpp te di leen ziyaare bu baax a baax, di jéggalu suñu kilifa yi fi teew ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati seen kanam. Di jiital ci nuyoo bi rek sëriñ Xaadim moom sëriñ Ilimaan, mu teg loxoom, teg ko ci loxoom nuyoo boobu mu jàllale ko ci mbooreem jullit ñëpp. Di leen siyaare bu baax a baax. Xam naa kàddu yi du yàgg ndax jotaay bi dafa xas a yàgg ba noppi moo tax, waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo jaaroon ci daaray soxna Moominatu Mbàkke, ñoom ñoo am ay kàddu yi cant rek jëmale ko ci soxna Momy. Mooy mbooleem jigéen ñi ngeen gis, ñi nga xam ne ñoom ñoo sol lu weex yi, kolo col yu rouge yu zone yi, waaw. Ak man mii nga xam ne tamit jaar naa ci daara ji, ndax soxna muslimi yi ak soxna maami mi ñoom maa leen jàngal alquran, dala bokk naa ci leen jàngal, ak soxna Kumba Caam mii, ñoom ñooñu bokk naa ci ñi nga xam ne man maa leen doon jàngal fii ci daara ji. Nga xam ne sama njàngaleem alquran ci daara ji nii laa ko tàmbalee. Soxna moom mii sax mën naa ne moom formé ci njàngaleem alquranul karim. Kon kàddu yi cant yi soxna moomi la ñeel, moom mi nga xam ne moom moo jëf. Ndax képp koo xam ne nii sunu boroom xirtal na la ci nga jëf, maanaam sunu boroom moom moo la ameel ak cant, ndax sunu boroom bokk na ci ay turam as-sukuur, mooy santaakon. Moo tax sunu boroom moo la njëkk cant ci toolam bi nga xam ne ci nga nekk di ko liggéeyal. Muhammadu rasulillahi mi alquran wàcc it na la wér na la sant na la, ndax yaa ngi bay ci aw toolam. Na la wér na la Cheikh Ahmadou Bamba abdullahi wa xadimi rasulihi moom it cant na la ci lii nga def. Ndax bu du dara rek, maanaam da ngay gis ay soxna moom yu bari ñoom ngay gis ci jotaay bi ñu toog fi ne nii, benn benn garab la goo xam ne ni génn na ay meññit yu baree baree bari. Loolu boo ko xoolee liggéey mursaliina yi la ak anbiya yi, mooy nekk genn garab génnewaat ay meññeti meññeti meññet. Fi ne ay soxna moom yu bari ngay gis, te kenn ku ne ëllëg mën naa jàllale leeru ko alxuraan di muy jàll di woy di woy. Moo tax sant googu ameel nañ ko ko. Fi Sëñ Xalil tëjee loolu dong mooy wax ji fi ne, fexe ba daara ji am barab. Waaw, kenn ku ne daa war a safoo fas yéene dëkk ak alxuraanul karim. Damay faral di wax ne bu waxtu njël jotee, parents yëpp di nelaw wala ñi ëpp ci nit ñi di nelaw, gone yi ŋàbb seeni jukki di bàkk suñu borom, ñi naan tabaarakallasi bi yadihil mulk, ñi naan yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi, ñi naan sabbaha lillahi. Nga gis jukki yi ni muy jollee ci kaw di bàkk suñu borom.
Kon mbugal bu naroon a wàcc ci nit ñi, suñu borom dana ko fenq ngir loolu. Loolu rek jar na dëkk ak alxuraan. Moo tax képp koo xam ne nii gis na pàkk boo xam ne ñu ngi koy jaay, moo xam ci wetam la nekk wala fu mu mën di nekk, na ci dox sabab te xam ne suñu borom daa jaarale mbir yépp ci sabab, tam mbir moom mën naa jaare ci loxoom. Inna makkannaahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Masha Allah.
Ñoo ngi siyaare suñ mbokki kilifa yi nga xam ni ñu doon suñuy sëriñ, doon suñuy kilifa ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di siyaare mboolem képp koo xam ni teew nga ci jotaay bi rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay wi la sëriñ bi jox, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Di sant ak gërëm. Cant gi nag mi ngi jóge ci sëñ Murtada Cabaan. Daara ji moom xam nan kan mooy sëriñ Murtada Cabaan. Xale yi sax xam nan jàmbaaru sëñ Murtada Cabaan ci biir daara ji. Rawatina mu doon jëmm joo xam ni mu am pëstéef ci daara ji, am ak yëg-yëg ci daara ji, amuk bëgg ci biir daara ji. Am ak yëg-yëg ci daara ji. Waaye tey jii bu leen gisee ni jël nii suñ kàddu, sëñ Murtada Cabaan moo ni jox ndigal pour ni jotale ko ay kàddu. Rawatina mu yebal waajuram wii ak i soxnaam ak i rakkam ñoo ngi ci jotaay bi. Mu ni naa ko santal soxna moomi, nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Neen rawatina bisu alxuraan, mu doon bis boo xam ne bis bu mag, mu yëkkati cërale ko. Nee na mi ngi koy sant bu baax, nee na amul ak fayam. Nee na mi ngi koy ñaanal daal lépp loo xam ne bëgg na ko ci daara alxuraan ji rek, sunu borom defal ko lu kawe njortam ci barkeb alxuraan. Waaye nag sëñ Murtada nee na sant na, nee na gërëm na soxna moom mi ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal fan gudd wu ànd ko wér ci barkeb Sayxul Xaddim. Ndax kat ak njàmbaaram moo waral soxna moom yi yëkkati ko cërale ko ci bis bi ak bëgg gi mu bëgg daara ji. Kon nag ñoo ngi ñaan sëñ Murtada Cabaan, ñoo ngi koy ñaanal ci dooley alxuraan ak bis bi nga xam ni tuddee nañ ko ko, ñoo ngi koy ñaanal yàlla na doon ak yokkuteem. Amoon na yéene nag teew, waaye nag dafa yebal waajuróom yi, yebal ay soxnaam, yebal ay rakkam. Kon nag kon ku ne xam na ne jotaay bi dafa xat. Kon nag ñoo ngi wàcce foofu suñu kaddu di siyaare Baye Matar mii nga xam ni moom la sëñ Murtada Cabaan yónni mu ñëw mu teewal ko fii. Kàddoom nag man mi maa ko jël, mu jox ma ndigal loola. Kon nag jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Lépp lu ci dëng rek xam ngeen ni man mii la, waaw lu ci jub rek sunu borom la. Kon nag jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Xalima jug xëccaat xalim sot ko bam ñaw takkaat ndiggam fas yéene way ba làqi ndam soxna moomi dékoore ko. Sunu mag ji dañoo teral, sunu mag ji dañoo sagal, ndaxte ñun ñépp la jël xamal alquran ji ñu wattu ko. Su ma des góor dinaa ko way, ndaxte daa def ci ñun lu rëy, bàyyi léppam la def di xëy ngir xam ak yar ñu boole ko. Bu nit ñi xëy di wut alal, mu ni moom yàlla lay xëyal, ne ci toolam di yewwu njël ngir téereem bi ñu jàng ko. Bu nit ñi xëy di wut alal, mu ni moom yàlla lay xëyal, ne ci toolam di yewwu njël ngir téereem bi ñu jàng ko. Dëkke xeeb lañ defoon jigéen, waaye tey jii sigil nga leen, ndax ku teew tey ci bis bi seen sa liggéey ñépp rafetlu ko. Dëkke xeeb lañ defoon jigéen, waaye tey jii sigil nga leen, ndax ku teew tey ci bis bi seen sa liggéey ñépp rafetlu ko. Mbàkke sam xel na dëkke dal, lu ma am rekk dinaa ko jël, sunu tàmbaate sun alal boole fab lépp jox la ko. Sama xol bi jox naa la ko, sama jëmmit ma boole ko, teg ca far lépp jox la ko, te bu laajee ma dolli ko.
Na la ak mbokku xëy la fay, ndaxte ak mbokku day lu rëy, bokku ndey teg ca bokku baay, mbusoo beeg Mbàkke seede ko. Bàyyi ñoo bokku benn baay, suñu ndey it de bokku baay, li le kon doy na firnde kay, ku ma laal rekk laal na ko. Yàlla buur bii na sàmm la, may la ak wérte làq la, teg ca ay daara yomb la, say liggéey it mu nangu ko. Yàlla buur bii na sàmm la, may la ak wérte làq la, teg ca ay daara yomb la, sa liggéey it mu nangu ko.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a mag, nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo islaam di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp, di leen tatagal, di am mbégte mu rëy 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 ci bis bi. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi moom fi mu tàmbalee ba fi muy jeexee lépp ak cant rek lay doon, ndax xol bu sedd. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom mi nga xam ne moo ñu def ñuy ay jullit, def ñu ñuy taalibe Serigne Touba, di ko liggéeyal ci toolam bu tedd bii, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Khadim mi nga xam ne képp ku am jàmm mooma. Gannaaw loolu ñu ngi sant sunu ñaari way jur yi nga xam ne ginnaaw Yàlla lépp lu ñu am rek ñooma. Di ci jiital suñu way jur wu góor di Sëriñ Xaadim Mbàkke, mu tànnal ñu yaay ju baax, macha allah, mu jàngal ñu, yar ñu, taxawuñu fépp ci ak njabootam. Donte yorewuma ci ay loxoom, waaye képp ko xam Sëriñ Xaadim xam ne ak njabootam jàngal na leen, yar na leen. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama wayjur wu jigéen soxna Xadi Buso, di ko sant sant goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yemukaay, ndax njàmbaar gu mu jàmbaare ci daara ji. Xam naa ne cant gi ma koy sant sax wayjur ndongo yi laa ko koy jàllaleen, ndax ñoom ñoo ko war a sant. Soxna Xadi day sonn coono boo xam ne ci daara ji, léeg-léeg dama ko yóbbu hôpital, bu ma àggee dañ may laaj ba xam lan lay liggéey, soxna si lu muy liggéey, ndax ab coono. Te fekk na wax rek lay liggéey, wax coono wax ci xale yi. Kon kooku way jur yi ameel nañ ko cant. Di sant Sëriñ Modou Habib mi nga xam ne dañ koo tuddee bis bii, te suñ borom def ñu yaroo ci ëttam boobee bu sell boobee di kër Sëriñ Moustapha moom soxna Maymunatul Kubra. Di ko sant bu baax a baax ci yar bi gim ñu yar, yamale ñu ak njabootam, jàngal ñu ba nga xam ne tey jii fu fépp fépp foo xam ne suñuy nawle ña ngi fay toog, ñu war faa mën a toog def lii ñuy def. Kon lépp lu ñu am ci alxuraan rek ci ëttub kër Sëriñ Moustapha May boobee fa lañ ko amee. Kon ñooñu ñi kon Sëriñ Modou lépp luñ ko sant rek doyut. Buñ ko tuddee bis bii dañ koo delloo njukkal, waaye mënuñu koo fay, ndax taxawaay bu rëy bu mu am ci ñun. Fam teg ay doomam rek nu ko raw noonu la ñu jàppee woon. Waaye di sant soxna Maam Faati mi nga xam ne mooy suñu mag di taaw Sëriñ Xaadim Ilimaan, yaroon ñu, yar ñu yar bu rafet, macha allah. Soxna Maam Faati moom képp ko ko xam doo nattable ay jikkoom yu rafet. Yaakaar naa donte duñ tagg suñu bopp, waaye ku nekk ak moom ab diir rek, toog ak moom ab jotaay, dangay jàngee lu bari ci moom ci ay jikko yu rafet. Kon soxna Maam Faati ñu ngi lay sant goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yemukaay. Bépp yar bu ngeen gis ci daara soxna mooy bintu Cheikhul Xadim rek, xam leen ne ñu ngi ko jëlee ci soxna Maam Faati Ja Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Ilimaan. Gannaaw loolu ñu ngi sant suñu sang bu tedd bii di Seydina Ousmane Mbàkke, moom mi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel, mu jàppale ñu bu baax a baax, fakkastaluñu ci dara. Ndax xam ngeen ne daara ni mu diisee, jigéen ju ko yor ba mën a taxawal lu mel nii, borom këram moo ko jàppaleel, dooleel ko. Kon sant nañ ko, moo way juram soxna Maam Xassa Jatara ak ay nijaayam Sëriñ Alaaji Jatara. Waaye duñu fàttee sant soxna Faati Jatara, ndax dañoo jàppale bu baax a baax. Kon mbooleem waa Njatara ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci cant googu nga xam ne ñu ngi koy sant suñu sang bu tedd boobu ak waa kër Maam Mor Jaara, ci jàppale googu nga xam ne jàppale nañu ko moom Seydina Ousmane. Gannaaw loolu nag ñuy sant way juru xale yi. Damay dégg sëñ Mañas ngay wax ne daara ju la gën ay way jur moo la gën daara.
Kon de mën naa ne daaray soxna mooy bintu Cheikhul Khadim ñoo fi gën daara, ndax ñoo fi gën ay wayjur. Wayjuru ndongo yi du ma bëgg sax di dugg ci jotaay bi, sëñ Basiiru mi xam na ci lu bari, ndax lépp loo wax bala ngay daaneel rek ñu taxaw temm ci def ko. Kon dañ cee tànn tey jii ñaari wayjur rek ci darajaale gi, waaye mën na ne wayjur yépp lañ ko darajaale ndax seen taxawaay bu am solo. Ñaari wayjur yooyu ñu ci tànn muy sëriñ Fallou Sylla ak sëriñ Mourtala Coobaan ci seen taxawaay bu am solo. Waaye bari na ay wayjur yoo xam ne taxawaay bu toll noonu wala bu ko raw la ñuy taxaw. Kon yaakaar nañ ne bu ñuy dem rek danañ tuddee wayjur yépp ci daara ji ndax seen taxawaay bu am solo. Waaye nag du ñu daaneel ci wayjur yi te beraluñ ak cant waa social, muy ay jigéen ñoo xam ne dañoo jàmbaare lool de taxawu daara ji. Seen yitte yépp mooy daara ji jëm ca kanam. Ñooñu moom tey bu ñu amoon barab kon daaray soxna moom yi duñu taxawaalu fenn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen ab yiw aw yiw. Képp koo xam ne sa doom toogalgul fii, yàlla na fi toog ñu taral ko ci barkeb alxuraanul karim. Ginnaaw loolu ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéeyu daara ji, muy personnel daara ji, ñuy jiital ci ñooñu waa sëñ daara yi, ndax boo nee daara kat sëñ daara ba la ñuy njëkk a tudd. Kon ñoom la ñuy jiital ci sant gi, waaye di beral ak sant Cheikh Marouba Diop, comme noonu ma ko waxee woon. Fukki xale yi ngeen gis, juróom-ñett xale yi moo leen jàngal. Guléet tey nag daaray soxna moom yi am ay xale yu mokkal, ay jàngalekat am ci. Kon loolu dañ koy santee suñ boroom, ndax xale yu fi mas a mokkal rek maa leen jàngal bañ mokkal. Kon loolu bu amee dañuy xam ne daara ji mi ngi avancé di jëm ca kanam. Ñu ngi ciy sant bu baax, waaye di beral ak sant Sëriñ Saalihu Mbàkke, Sëriñ Saalihu Njaay di sëñ daara moom tamit di jàmbaare lool ci biir daara ji. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant yaay booy moom mi nga xam ne mooy taxoo xale yi, moom ñu ngi koy sant comme turam woowu rek loolu la wuyu. Yaay booy mooy yaay xale yi, lépp mooma moo koy def, secrétaire beeg toggkat yeeg léttkat yeeg ñëpp rek ñoo ngi leen di sant, ba ci gardien bi seen taxawaay bu am solo. Waaye di santaat foofu maamu daara ji rek comme niñ ko waxee woon, muy soxna Xadi Buso, ñu ngi koy santaat foofu bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi sant waa groupe Tanzil, troupe Tanzil bi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi, ànd kook ñoom ay liñ koy waxee ay weer ay at sax lañu wax, ñu ànd kook ñoom ba tey ñu ñëw gën a taaral liggéey bi. Ñu ngi ci njiital Sëriñ Pape Moussa, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, sëñ Alaaji ak sëriñ Xaadim, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye di sant sama jàmbaar yi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji macha allah ci suba ba léegi, ñoom tamit di ay sëñ daara yu jàmbaare, ñu ngi leen di sant seen taxawaay bu am solo. Yàlla na suñu borom fay leen ci barkeb alxuraanul karim. Ni ma koy waxee rek, ni may waxee ni daal dama naan yéen bu fekkoon ne bisub alxuraan kër la gu ñuy tabax, dama naan yéen yéenay karo yi ak décoration yi, ndax yéen a koy taaral macha allah. Kon sant nañ leen bu baax a baax, ndax xam ne dañoo munta wax rek suñu kàddu, suñu xol moo fees. Waaye mbooloo mu fi teew toog ak kilifa yeeg mbokk yépp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Suñu xol moo fees ba nga xam ne mënuñoo wax, ak taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ci sëriñ Ibrahima Fall ak sëriñ Maamun, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye di beralaat ak cant Cheikh Abdoul Ahad Jatara ak sëriñ Abo Mbàkke, ñu ngi leen di beral ak sant bu baax a baax. Bi ñu tàmbalee bis bi ba léegi ñoom tamit tooguñu seeni kër, yendaluñ fanaanuñ, ak sëriñ Mbàkke ñoom ak sëriñ Mbàkke Asu Njaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Seen yitte yëpp mooy bis bi. Ñoo ngi jéggulu bu baax a baax ci kàddu yi, xam naa jotaay bi yàgg na te kilifa yi toogaay bi metti na ak suñu mbokk soxna yi, waaye kàddu yi daal comme niñ ko waxee rek ci cant lay tàmbalee cem ci cant. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.